Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di siyaare mbokku jullit yëpp, rawatina mbokku taalibe yi. Di ñëw nag def benn déclaration boo xamante ni jëmale ko ci ñaar rakkay Serigne Touba yi nga xam ne moom defoon fii ci Ndar, bis bi nga xamante ni moom lañ ci jagleel Maam Cheikh Ibrahima Fall, muy le 3. Ñu ko fas yéene yaatal ko ak mbokku jullit yi, ànd kook mbokku taalibe yi, di ko yëgal waa Sénégal gépp, rawatina waa Ndar, ci bis boobu nga xamante ni daanaka mooy ndamu lislaam, ndax 5 septembre ci la Serigne Touba yëkkati woon lislaam fii ci Ndar. Kon màggal googu moo dëkkmal, ñu am ci nag benn bis boo xam ne ko jagleel Maam Cheikh Ibrahima Fall, muy le 3 septembre. Ñu ciy woo mbokk jullit yëpp, rawatina mbokku taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci bitim réew ak biir réew mi, di woo Baye Fall yi nga xamante ni ñoom lañ jagleel bis bi. Bàyyi gannaaw ba nu siyaaree suñu sëriñ, suñu xalifa, Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, suñu borom yokk fanam, wéral ko, yàggal ko suñu kanam. Ci woote boobu rek, ci nuyoo boobu ñu ko nuyu la ñuy nuyu Baye Fall yi nga xamante ni ñooy déglu ta di seetaan lii lépp. Ñoom ñëpp ñu leen di tàllal loxo, di leen woo ci bis boobu nga xamante ni bisu Maam Cheikh Ibrahima Fall la, ñu jagleel ko ko ren nag. Waa Ndar ci boppam féetewoo ko, ndax ni mu taqaloog màggal Tuubaa gi, waaye teewul ñu ciy woo Baye Fall yépp. Képp koo xam yaa ngi nuy seen à travers ci diaspora bi, wala nga dégg wax ji, ñoo ngi lay woo ci bis boobu le 3 septembre. Dama ciy profité rek waxaale programme bi. Le 15 août ñu ngi jëm laboratoire, le 30 ñu ngi jëm kàdd ga, le premier di journée du Coran, le maanaam le premier di journée du Coran, le 2 ak le 3 ñu def ko ngont Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ak ngont Soxna Jaaretullahi, le 4 nuit du parrain, le 5 di màggal gi. Kon dama ci profité rek dugg ci programme, waaye ñun li gën a soxal ci bis yoote yooyu yëpp mooy ngont Maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xamante ni war nañ ko def le 3 septembre, te Baye Fall Ndar di ko taxawu. Kon ñu si woo Baye Fall yëpp. Képp koo xam ne gëm nga ni bu Serigne Touba bu la fekkoon jamono wala Maam Cheikh Fall fekk la jamono, ñu indi ko fii ci Ndar, di nga ñëw indi ko kaasu café wala nga ñëw indi ko lenn lu mu naan, ñu ngi la ci tàllal loxo ngir ci bis boobaa lépp luy xéewal lu nga xam ne mu nga jëm ci góor Yàlla yi, ñu ngi leen koy sas. Yéen ñi duñ seetaan wala yéen ñi duñ déglu, kenn ku si nekk noo ci mën a jàppee nga jàpp ci ngir Serigne Touba, ngir bis boobu mën a wuyu turam. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Touba, jaraama Cheikh Ibrahima Fall bu tedd ba.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.